Seen yére yi yëpp a nuroo.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde part en couille. Non.
Kii moom moo dàq ci Sénégal sama gars yi.
Man moom barke Alaaji Fallu Mbàkke, damaa yaakaar ne heure wàcc lañ ma defar quoi. Heure wàcc, xam nga heure wàcc da nga yàkkamti, mais lii moom te patron bi defaru ko moom. Lii moom emprunté ya fi jaar, te du emprunté bu man sax, xam naa ko doon soog a dugg la rek, ñu ne ko defaral nu mel baax na, wala ñu doon soog a pare ci mala yi jublu ci man. Man xam naa dañoo pare ci mala yi rek ñëw ci man. Mais lii Yàlla baax na, Yàlla weccoo am, weccoo dafa waroon a am. Buñ demee ba xaajal nii miitaa am, ñi rafetoon ñaaw, ñi ñaawoon rafet, ma taamu ku ma neex. Man bu ma xoolee événement nii ñëpp watu rafet, maa ngi nii watu naa ci événement, mais lii événement bi ñëpp watu, ma leen xool seen wat yi rafet, te man bu ma watoo laay gën a ñaaw sax. Man loolu man daf maa jaaxal. Xanaa boo watoo kay dangaa war a rafet. Mais lii Yàlla baax na, xëy na weccoo am. Lii moom heure wàcc lañ ko defar moom. Man moom barke Alaaji Fallu Mbàkke, xool naa ba xool, mais dama yàq xaalis. Man moom billaay bala maa ay jooy gën a jàpp, ma jël sama 2000 francs dem ba ci watkat bi toog mu def ma nii. Damaa yaakaar ne daa pareegul, mais bu paree dina rafet. Mais lii moom du wat bu pare, te moom dafa gën a ñaawal sama kanam gi sax. Ci moom la lii xool naa ba xool, mais du si sama kanam bi. Xoolal sama bët yi, daa mel ni moo ko dugal, ndax daa dindi li nekkoon fii. Xoolal fii, dafa mel ne lu gën a génn, ndax moo dindi li nekkoon fii, lu mel ne virage Colobane. Ci watkat bi la, parce que ki ma daan wat Dakar bu ma watee dinaa rafet. Watkat yi barke Serigne Modou moom li buñ ci waxul daan fi def dara. Lii booy état bi jóg ci. Aliou la nag, Aliou moom wat, Aliou mi dëkk Ngumba Ngeewul, te nee nañ moo dàq wat Ngumba. Xoolal ni ma def lii, mel na gejj ko fanaan.
Non, waa ji rey na ma quoi, non.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewo songa libala oh yeye Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali nanga eh. Kano kenasomyewo atali ya mama yake kama naye.
Oh laat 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 laat.
Comment ça?
Amadou.
Lan Saa tay war nga de.
Nakay tey? Waaye raar naa de.
Ci la ne.
Ci tey rek.
Dëgg la.
Xam naa ni nga ne woote wu ma de.
Ah, mënoon nga woote nag.
Xam nga rek ni mu demee la moo tax.
Dëgg la, dëgg la, mais sinon.
Waaye sant bu baax.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ah, mais Amadou. Man de bàyyi soxla 50 000 moom fii di woon am lu ma doon lijjanti mu manqué 50 000 kese, ma bëggoon nga àl ma 50 000 ba ginnaaw suba incha Allah.
50 000.
Kese kese rek moo ci manqué. Ginnaaw suba rek incha Allah ma delloo la ko.
Bàyyi nag xoolal, ma ne amuñu nëbboo quoi. Mais da ko matewul, li fi nekk moo matewul loolu. Fekkoon ma jox la vite fait ñu géré.
Ah.
Da ko matewul quoi, wóor Yàlla.
Non mais coojuwul.
Coojuwul. Xam nga ni mu demee. Laat.
Jërëjëf, jaajëf.
Jaay, maa ngi jégalu nag.
Jaajëf, non amul problème.
Jaajëf.
Jaajëf.
Latzo. Latzo.
Ça va, est-ce que duma ko laaj ba xam mën na 40? Ah, ma laaj ko rek. Eh Amadou.
Waaw, mais laaj.
Xoolal.
Da nga ñëwaat.
Affaire yi mën na 40.
Waaye amuñu nëbboo.
Ah.
Wallahi matewul. Wóor Yàlla.
Ma ne ko ah.
Matewul kay.
Jaajëf.
Laat. Dafa doy waar.
Est-ce que duma ko jéem a laaj ba xam mën na 30 30 sax dina baax.
Sër kii la.
Voilà, fàtte tegal. Mais yow affaire yi matul 30.
Ban affaire la noonu?
Weccet bi moom ni mu fi yor.
Oh, Fall waroon na ma 30 ma jox la nga dem. Ay bonne fois, parce que man wax dëgg Yàlla bëgg naa lebal quoi, franchement, mais matewu ko.
Ah, matu ko.
Matewu rek demee la.
Mais waajal kii bi.
Non, dañ koy waaj, dañuy dugg incha Allah. Latzo.
Dafa neex waa.
Yàlla xam na ne matul.
Ah.
Billaahi daa manqué. Matee ko de.
Daa manqué, daa manqué, daa manqué.
À la fin ku si gën a dof, à la fin ku si gën a dof, ku si gën a dof.
Médecin bi dañ ko tegal 10 millions, ne ko dof yi bu ñu wéree nag dañ lay jox 10 millions yi. Mais bu ñu wérul dañ lay condamné 10 ans. Médecin bi daa jël risque nangu. Traité na dof yi 2 mois 6 jours. Mais test bi mooy da leen a jox 100 ne leen génn leen jëndi reer. Kenn ki ne non, cere lu baax si góor la quoi. Nañ leen jëndi cere. Gars yi ne ah waaw, waxtaan d'accord, dem si meer cere bi. Benn dof yi moo dem, ñeneen ñaa ngi ko xaar. Mu si meer bi ne ko jaay ñu cere. Meer bi ne ko ah doo man kat sama mbuus yi ah dafa jeex, cere bi moom est-ce que duma dof bi ne ko def ko fii. Tàllal loxo yi nii. Meer bi sotti 100, sotti waat 200.
Loolu lay def nag.
Ne ko ah yow li ci des du fi xaj. Mu ne ko def ko fii. Meer bi def ko si dégg ndigal nag, def ko si nii. Dof bi téye nii cere ji. Dem songi beneen dof. Daa yegg si rek dof bi ne ko waaye dama kon cere bu ndaw bi daf ñoo mën a reer. Ah doo xaar ba gis lu léegi.
Ñooñu wéraguñu de, moom kenn wérul. Mu ne fii xanaa alaaxira la jëm, xanaa alaaxira la jëm.
Porte nga génne foofu. Léegi porte bi fan lay accès? Maanaam ku génne ci porte boobu fan la jëm?
Ah.
Waaw, ku jëm, ku jógee foofu, ku génne ci porte fan la jëm?
Alaaxira.
Waaye léegi yow taxal ci bunt bi. Léegi génnal, génnal ñëw. Génnal ci porte bi nga ñëw. Gaa yi reetaan de. Ponkal mu tey ni yow di génne porte ci balcon.
Fin bi.
Man muy liggéey, man xam naa li may liggéey. Dof mu dina jàpp ma.
Patron, paaka bi ak courant bi.
Dimbale ma, tëjal sa taar yi. Ñun li ñuy liggéey xam nañ ko.
Courant bi bu la
Ñun li ñuy liggéey xam nañ ko. Ñun 25 ans de carrière lañ def.
25 ans de carrière ci courant.
Am na agent yoo xamante ni yu bëri ñun jàngal lañ leen métier fii.
Bi di soxoon bu baax a baax ba nga xam.
Avant yoo xamante ni Senelec yi fii nii yëpp ñun xam nañ. Jàngal lañ leen métier, suñ loxo yi lañ jaar.
Patron, fais attention pour courant. Je mourir de.
Apprenti yi ma am yëpp yaa fi gën a bëri nday wax.
Maa dégg.
Yow.
Waaw.
Gis nga niñ koy xool, gis nga niñ koy xoolee, gis nga niñ koy xoolee, gis nga niñ koy xoolee.
Booy, da nga am kiiwu courant.
Tul.
Waaw.
Tul ma de, lépp expérience la.
Waaw, expérience moom c'est la différence moom.
Gis nga bii dañ na instant yi, bii dañ na instant yi. Léegi da nga koy isolé. Léegi bii boo ko defee nii, maanaam wóorul nga bàyyi ko nii.
Waaw.
En cas mën naa am lu maas ak yooyu noonu. Mais da nga koy isolé, gis nga isolé.
Waaw. Mais patron nag ma ko joxoñ de, li wóorul.
Non, boo dofoo yow lay maas, boo dofee yow lay maas, bu ko laal. Léegi beneen bi la ñuy kolli nii.
Waaw, mais du courant bi paaka bi weñ la de.
Non, lii suñu liggéey la yow. 25 ans de carrière lañ def ci waar bi.
Si.
Ndey ko lan.
Nga ne amoo tul.
Soog aw ma tul de. Am fit rek.
Am nga fit kay waaye.
Laay bi lépp fit la sawaay.
Courant bi moom xam naa bu jëlee sa ndey moom xam naa ne.
Lépp fit la.
Ah.
Lépp fit la.
Lépp fit la kay. Mais foo jàngee métier bi?
Métier bi métier Yàlla la de.
Métier Yàlla la.
Métier Yàlla la si man rek.
Nag yaa mën a duur.
Voilà, gis nga nag.
Ah.
Instant yi kolli nañ ko. Lii mooy deni na nañ ko, deni na nañ ko.
Patron bi
deni nañ ko ba pare. Léegi dañuy xool. Xam nga gars yi damay bañ.
Waaw.
Waaye li ngay def yow it.
Damaa kontaan rek.
Damaa woor de.
Waaw, baax na, waaw.
Xam nga léegi di def nañ ko nii ba pare, damay xool ndax courant bi am na, ndax xëcc nañ ko direct am déet.
Waaw, an ma
Loolu laay xool nii. Jël paaka bi amoo testeur.
Amoo testeur, fàtte naa ko place ba de. Waaw, test ko comme ni nga ko doon def rek. Comme dab rek. Day ko ndax
Waaw, léegi xaar ñu testé ko xool. Dañuy laal suñu loxo rek.
Waaw.
Gis nga nii sax.
Waaw.
Nii taxul mu tooy.
Taxul mu tooy de.
Rek. Bismillah, tare leen Fatiha.
Yaa Seexu Ibrahima Baba Lamin Jaase.
Seexul Sërif.
Viewers, apologize. I'm continue.
Viewers, apologize. I'm continue. Viewers, apologize.
Yow na ma gisee mu fële ba
Yero daa découragé si buubel. Yero daa découragé si
mbuub bi sama bàjjan moo ma ko mayoon, mu ne pour su may jël njël ma sol ko.
Buubel.
Léegi nag sama papa wax ma dem ci tey maa aye, ma ne xaaral ma sol ko, ma demee ko marché. Waaw, sama papa nee na nga jox ma dépasse, ma dem marché, ma teel a taal sama ndogu, teel a pare. Xam nga jigéen moom dangay teel a pare, pare sa lépp, nga xam ne jeeg nga, jeeg day njaxlaf.
Mu ni
Waaw, ma xalaatoon nag comme que fan yi yëpp yaa ngi ci jën yi, dangaa sonn ci jën yi, ma toggal la ceebu yàpp bu neex bu am ñebbe bu tooy bi.
waaye ndaw
Waaw, ma laalal la ci tuuti jën, nga xam ne jën bi day réer ak a feeñ. Waaw, def ci ñetti laafu ginaar rek. Loolu moom ba ma fi ñëwee ba tey musuma gis ñu toggal la ko.
reer ak feeñ kay.
Te xam nga jigéen léegi dañoo xamul togg, togg daa bari tamit te wute. Waaw, ma la ko toggalee dinga ci lekk ba suur. Wallaay togg bu neex, indi dépense bi. Ñebbe bi du bari, ceebu yàpp bu bëree ñebbe du neex. La jën bi tamit day réer ak a feeñ rek, du bari. Waaw, ak laafu ginaar yi, ceebu yàpp bu neex laa lay toggal, togg boobu mu soog koo gis. Man togg rek lay
Mun nga jóge sama noppee.
Kii kay jën kay waxuma la du reer ak feeñ kay.
Xuma looy mel ni meeru Guinée Bissau yi nii.
Su reeree du musa feeñ.
Toppal fële waay. Sama xel mi sax a ngi teey. Li ngay wax nii rek togg bi toggaguloo ko.
Togg rek lay def.
Waaye toppal waay nga ne togg rek laay def.
Man togg rek lay def, togg rek lay def.
Koy may toggal kan mooy def togg?
Man bi nga Fuuta gee ñëpp a may woo di ma naan ñëwal toggal ma, ñëwal toggal ma.
Gis nga nokk la, nokk la nag war na def lu mu jar ma jënd ko.
Dépense.
Jógal fi. Ac ac waay. Seen ndoketu maam bi nga sol naan papo. Togg rek laay def. Foo mosee gis ginaar jën yàpp? Xam nga loolu mooy sa dof bi quoi. Li la ñuy wax sa con waay.
Waaw sama gars yi, lii moo nekkoon suñu vidéo bu tey bi. À la prochaine incha allah. Bu leen fàtte like, partage vidéo bi, surtout abonné si chaîne bi. À la prochaine incha allah, peace out.